M'excusant pour les autres qui sont d'autres ethnies. Di nuyu monsieur le maire Abdoulaye Ba, di nuyu sunu gan yi nga xam ne ñoo jógee Mont-Rolland, ci Thiès ak Louga, di nuyu madame Dieynaba Ba, madame Biteye, di nuyu l'ensemble des chefs de service yi fi teew, l'ensemble des responsables des forces de défense et de sécurité, di nuyu képp ki nga xam ne kilifa nga fii, kilifa diine, kilifa aada, wala nga am benn ndombo tànk bi tax nga teew fii tey. Bi ma fi ñëwee yëg cérémonie bi fi am tey nii, dama sawar ci ñaari fànn. Bi ci jëkk mooy li nga xam ne moom lañ jël teg ko ci loxo Awa Faye, madame Diouf, muy centre de formation professionnelle boo xam ne son excellence le président Macky Sall moo ko inauguré woon fii ci Nioro. Ñu jël ko teg ci loxo, muy yor ko ci anam yu mucc ayib, anam yu sell. Madame Diouf, maa ngi lay félicité, di la gërëm, di la sant. Leneen li mooy bu nga xamee ne dañu jël cérémonie bi tuddee ko madame Biteye Dieynaba Ba, jëkkëram nekkoon ku tekki woon fii Nioro, Souley Biteye, doomam nekk koo xam ne am nañ yaakaar ne tekki fii ci Nioro, mu Moustapha Biteye. Bu yooyu amee, boo leen gisee ma sol lii, président de la République bu fiy ñëw mën nañ sol lii dem accueillir ko, parce que tey cérémonie solennelle la, c'est une cérémonie républicaine. Moo tax li may gën a di ñaax nit ñi mooy qu'on maîtrise davantage le temps. Le temps, c'est un facteur de développement. Te bu ñuy wax le plan Sénégal émergent, sukkandiku sur les trois axes. Benn bi, la transformation structurelle de l'économie et croissance. Loolu mënul am tant que structure yu mel ni CFP bi amul, parce que CFP bi, bu ma ko gëstoo sànq, am na 13, 13 offre de formation, 13 bànqaas yoo xam ne mën nañ ci tàggat doomu aadama. Te démb bi nga xamee ne caravane bi mi ngi romb sama buntu kër taxaw fa, ba may génn di wax, dama ne man dama gëm formation technique et professionnelle, parce que formation technique et professionnelle nekkul alternative à l'enseignement général, c'est une option. Nit day tànn ne man damaa bëgg dem jàng ñaw, damaa bëgg dem jàng togg, damaa bëgg dem jàng élevage, ñuy toppatoo jur gi, et cetera. Mais du ko ku dem ba échoué rek à l'enseignement général mooy ñëw enseignement technique et professionnel. Déedéet, il faut que ñi nga xam ne ñoo fa nekk ñu gën a gëm seen bopp, xam ne lii Yàlla dafa am lu ma si may, parce que am na ñoo xam ne dañuy juddu nekk gone gu tuuti mën di létt, ko ku ko pus mu dem. Am na ñoo xam ne Yàlla daf leen mën loo togg, ku ko pus mu dem. Donc am na loo xam ne bu ñu fi tàggatee, waxuma sax yeneen yi nga xam ne moo si nekk également, parce que wax naa léegi 13 la, dama jël rek ñaari exemple yooyu pour wan leen lii dafay nekk loo xam ne Yàlla dafa si may, ngay gën a ut ko la si dooleel, te dooleel boobu enseignement bi moo leen koy gën a jox. Moo tax il faut ñu féliciter également, remercier le corps professionnel, remercier et féliciter le personnel administratif, parce que madame Diouf bi bu mënee dara, dafa am ñu nekk si gannaawam di ko jàppale. Fii bu setee, dafa am ñu ko nekk si gannaawam di ko jàppale. Fii bu fekkee ne qualité enseignement bi mi ngi fi, dafa am ñu nekk si gannaaw di ko jàppale. Donc nos félicitations sont également à l'ensemble du personnel pédagogique et administratif. Beneen axe bi nga xam ne mooy plan Sénégal émergent mooy le capital humain, protection sociale. Capital humain, protection sociale dafa nekk loo xam ne dafay gën a fësal lu ñuy wax équité. Sénégal, képp nga xam ne yaa ngi bëgg a jàng, mën na ne taxawu jàppale la ba la ngay jàng mën a sotti, te boo génnee ñu jàppale ba nga mën a am liggéey. Moo tax may dëggal di gën a également appuyer li nga xam ne moom la madame Biteye doon wax sànq, pour que gone yi nga xam ne ñu ngi génne ci CFP bi, ñu créer ay kuréel yoo xam ne si nañ si gën a mën a gis. Am nañ ay réseau des sortants du CFP, ñiy def coiffure, ñi def restauration, ñi def élevage, ñi def santé, ñi def leneen leneen. Bu boobaa si la ñu gën a mën a jàppale à travers les projets programmes pour que ñu mën leen financer, te xam naa ne mën na nekk. Mais nag bu fekkee ne kenn kenn kese rek, dina jafe pour ñu jàppale ko. Mais boo leen lëkkaloo 5 jëm 10 jëm 20 nit, daan ne lii ñoo ko bokkandoo, bëgg lii, pour jàppale leen day yomb. Leneen li mooy li may Également di ñaax élèves yi, te loolu maa ngi leen siy gis, di leen ñaax ngeen gën si sax. Gëm leen li ngeen nekk, gëm leen li ngeen di jàng. Bu leen kenn ñaax si ay grève. Madame Diouf sànq wax na qualité yi nga xam ne mu ngi koy gis en termes de discipline, en termes de ponctualité, en termes d'humilité. Mais loolu également dañ ko gis ci personnel bi, te loolu amul dara loo xam ne ñun fii am na fi ci CFP bi loo xam ne ëpp na seen loxo ba réglé leen ko. Te li ñu leen wax ne loolu fii am comme jafe-jafe, waxtaan leen seen IEF boo leen ko mën régler seen biir. Bu fekkee ne waxtaan ngeen ko, trouvé leen solution, IEF trouvé solution, ñëw leen fee préfecture, ñu fexe ñu trouver solution. Ñun bu ñu trouvé solution, nañ ko remonter incha Allah au niveau ministériel pour que loolu ñu mën ko saafara. Moo tax également li nga xam ne loolu lañ leen dénk, président dénk leen ko, yàqu leen si dara. Comme ni ko maire doon waxee sànq, lii dafa mel ni démb nañ ko doon soog a inauguré. Yéen a ngi siy dugal seen loxo, am na ñu leen war a jàppale. Ñii ngi góorgóorlu, ñii ngi xaw a soox sooxe. Ñuy ñaan ku nekk dugal si loxoom pour que centre bi continue di nekk un centre de référence dans le Sénégal. C'est déjà un centre de référence, mais daf koy continuer parce que ñi fi nekk di jàngale, ñu ngi leen continuer di tàggat. Ñaata yoon nañ fi signé ay ordre de mission pour que personnel bi ñu gën di renforcer seen capacité, dem di jóge fi également di renforcer capacité au niveau d'autres structures yoo xam ne formation technique et professionnelle la. Donc li fi nekk nañ koy gën a ñoŋal, di ko gën a toppatoo, ñu xam ne lii ñi fiy nekk ak ñi nga xam ne ñoo ko wër sunu alal la. Beneen bi mooy la gouvernance, paix et sécurité, mooy troisième axe PSE. Te gouvernance boobu dañ ko gis fii en termes de management. Madame Diouf sama goro la, parce que rakkam sama jarbaat nañ ko may. Mais su ma demee ba gis sama bopp si ni nga xam ne nañ ko gërëmee, parce que dafa nekk loo xam ne dafa am. Elle est compétente, très compétente, elle est très posée également, jox nit gëddëm ku mu munti doon, les élèves, le personnel administratif, le corps enseignant, de même que ses collègues chefs de service. Waxutuma sax ñun ñi nga xam ne dañ si xaw moom beneen façon liggéey, mais amul dara loo xam ne ñu ngi koy reproché lu dul kon ne di ko ñaanal Yàlla mu jàppale ko, yombal yan bi, guddal fanam te barkeel njaboot gi. Madame Biteye également ñu la ko ñaanal ba Yàlla gën a barkeel njaboot gi, guddal seen i fan ba bu ne ngeen mën leen tette. Di féliciter l'IEF, monsieur Baba Thiam, qui a eu à faire un excellent travail dans ce département. Il fait le terrain, il a eu à changer les choses dans ce département, il a accompagné les enseignants, il a accompagné les élèves, il a su manager. Lu muy wax ci man loolu laa gis ci moom, rigueur et souplesse. Boo waree waxtaan nga waxtaan, boo waree jël décision nga jël décision, et la décision s'applique, point barre. Maa ngi lay féliciter di la gërëm. Am na yoo xam ne jot nañ ko fi dégg ci ay kaddu, mbirum insertion. Insertion baax na, mais man li ma gën a soxla mooy nit ki ñu jàppale ko wala nit ñi ñu jàppale leen pour que ñu moomal seen bopp. Am na solo Abdou Aziz am dara, ñu jël ko dénk ko benn gone goo xam ne sortant la, waaye jàppale gone yooyu ñu amal seen kuréel bopp, ñu financé leen, ñu demal seen bopp, man moom a gënal fuuf. Loolu laa gën a gëm, l'entrepreneuriat. Te loolu ñu ngi ñaan collectivité territoriale ñu jàpp si, muy conseil départemental di l'ensemble des 15 maires dans le département de Nioro, pour que li nga xam ne moom la ñuy tàggat gone yi mu gën a ñoŋ, gën a sax, te gu génn également nga bañ a taxawaalu. Taxawaalu mooy lan? Am sa diplôme, sa attestation te amoo liggéey. Te loolu daf fi war a jeex, parce que boo leen doon dégg sànq may wax ne dama gëm enseignement technique et professionnel, parce que ku fa génn kenn du la laaj lan nga mën. Alors que enseignement général da ngay génn jàng, yor say diplôme yu dul jeex, feese tonne, te bu ñu la laajee loo mën nga ne ah, am naa diplôme, am naa maîtrise, am naa, am naa, am naa ay. Après compétence technique et professionnelle, kooku kenn du ko lam-laame. Te Sénégal loolu lañ soxla pour que le Sénégal soit émergent. Suñu mbay bi, suñu càmm bi, suñu pêche bi, si yu mel nii lay suqalikoo, parce que dañuy tàggat gone yooyu fii. Lu tax dañu fi def sax énergie solaire? Ñuy tàggat ko gone yi pour que énergie solaire bi nga xam ne moo fi nekk ñaata daal ñu ne gàññ. Lu tax ñuy sonn di si utum courant? Bu courant bi demee, ñuy toog di xaar leneen, alors bu ñu fi amoon solaire fii, xale ñu leen tàggat, lu fi am comme soxla ñu jàppale ñooñu, installé leen ko, defal leen entretien. Lu tax loolu mënul nekk? Te lii am naa yaakaar que niveau de recrutement bi incha Allah na gën a yëg. Xale bu fiy toog di nelaw wala yaakaar ne Jakarta moo ko yore, da ngay nax sa bopp. Yore sa Jakarta ñëw fii di formé wu, yore sa Jakarta di ko dawal, mais ñëw fii di jàng.
Nekkal maçon, ñëwal fii di jàng. Saa yoo amee jot nga ñëw jàng, parce que liggéey, kenn du wax ne liggéey amul. Mais boo toogee di xaar nag dañ jox leen ma, jox leen ma, du gaaw a ñëw. Da ngay yëngu wala nga am loo gëm ne lii laa bëgg, ñu jàppale la pour que loolu sotti. Te le potentiel est là. Lii am Nioro amul si dëkk yu bari en termes de ressources agricoles, en termes de ressources halieutiques, en termes de ressources pastorales. Parce que man dama yàgg di wax, fu may dem si région Kaolack, damay wax ne Nioro mooy le grenier de la région de Kaolack, te kenn du ma weddi. Li fi am si mbay fii te ñu mën ko suuxat, li ñu fi am si ay vallées ñu mën ko aménager des milliers d'hectares, bu ñu ko defee xale yi am xëy, xale yu liggéey, te Nioro incha Allah na gàddu le développement de la région de Kaolack, te dina nekk ñi nga xam ne ñooy nekk la locomotive pour le développement du Sénégal. Dëgg naa fi également ñu wax problème foncier, suuf. Loolu maire yi nañ koy gën a dénk te dinañ si gën a taxaw pour que képp ki nga xam ne jàng nga ba am loo bëgg def, bu fekkee ne suuf rek moo la téye, nañ ci waxtaan ak maire yooyu, ñu def délibération jox la pour que ngeen mën liggéey. Bu dee financement, ñun ñooy présider les comités départementaux de présélection. Bu ñu gisee xale bu am fulla wala kuréel bu taxaw, dañ koy privilégié. Man yenn saa yi si bëri yenn comité yi damay wax ne critère bii dañ ko siy dugal rakk si critère mbooloo, dañ ko siy def critère bonne gouvernance. Waaye ko xam ne ay njuut njaat rek ngay def, boo fa ñëwee dañ lay éliminer. Nga leb banque fayloo, boo ñëwee damay wax ne lan la génne. Te def nañ ko ci Fonstab bi ñuy def opération Tabaski, koo xam ne lebaloon ko daaw, fayul sax 10 %, bëgg ñëw ren pour demander waat dossier. Bu ma ko gisee dama ne kii na génn. 3 fan lañ ci teg mu yëg loolu, mu dem fay sol na lépp pour mën a bokkaat ci financement bi. Mais ñu ne ko ñu la dabal, da ngay dem, damay xaar Kaolack wala Dakar ñu dabal la. Donc kooku ñu ngi ko jàppale incha Allah pour mu duggaat. Ku leb fay, bor séeréer la, fay la sant.
Bor du am rak.
Te gor du am rak, te gor mooy fay, gor mooy fay. Lépp yomb na trop. Institution de microfinance bu taxaw wala projet bu taxaw nga bokk, waaye bu dara desul lu dul fay, ngay toog di réer. Man sama bopp maay woo, maay jël sama numéro téléphone: diw, lebal nañ la nangam xaalisu état, dugal nga nangam, def na nangam, fexeel noo góorgóorlu noo ko fayee. Donc vraiment nañuy gën a góorgóorlu pour que ñi ñuy lebal bu ñu fayee ñu mën a jox ñeneen. Leneen li mooy ñu appuyer, maanaam gën a dëgëral seen lënkaloo ak seen partenaire technique et financier. CFP bu tolloo fii, am na ñu si jàpp ba mu mën toll fii, notamment à travers la coopération internationale. Waa Luxembourg duñ ñu taay di leen gërëm, di leen sant, parce que lii bu amee ñoom ñoo jàppale gouvernement Sénégal ba ñu mën taxawal lii fii, taxawal ko Gossas. Te ñoom dinañ fi yónnee ay mission, ay mission fii ñëw na fi, te mission fi yàgg ñëw di xool ndax li ñu jox fii à Nioro ndax jaroon na def wala jarul def, ndax li ñu ko joxoon jar nañ dénk wala jarul ñu dénk. Waaye yéen ku leen dénk xam ne jar ngeen dénk, te ku leen dolli itam dinañ xam ne yéen jar ngeen dolli, te nañ leen dolli incha Allah. Cela veut dire que nañu utal yeneen partenaire, lu ñu mën rek nañ ko def incha Allah pour que CFP bi gën a jëm kanam. Di leen gërëm, di leen sant encore si li ngeen jot a def durant ces 3 jours, hein, notamment donc panel bi ngeen fi jot a organisé sur l'emploi des jeunes, enjeux et perspectives. Nekk na lu am solo, xale yi xam li fi am si Nioro lan la ak fan nañ mën a sukkandiku pour que incha Allah ñu mën a am xëy. Parce que bu ñuy xëy yomb na trop, waaye xëy da nga siy tekki. Comme par exemple bu ñuy wax le projet Agri Jeunes, tekk man tekki ndaw ñi moom si gën a intéressé. Nit bu yëngu si dara daf si war a tekki, di faj say soxla, di faj yeneen soxla yoo xam ne wér-gu-yaram la, mbirum santé, te mën di denc. Waaye fekk ne yaa ngi toog di dund au jour le jour, da ngay def tekkeeguloo si. Te nit ku nekk lu mu yëngu war na si mën a góorgóorlu ba mën si tekkee. Leneen li mooy li ñuy wax sànq ne gouvernement scolaire bi dafa am lu muy doon tawat, maanaam xale yi nga xam ne dañuy toog di dugg tàmbali jàng, dem ba si biir, ndax seen waajur amuñu ñu leen jàppale, jàng bi mujj a sooxe, yàqu, wala ñu am ay conditions, yendu bi metti, heure añ jot na, doo am foo añee, ñu ne soxla nañ cantine. Te madame Diouf, loolu da nga siy gëstu, ñu xool ñu la jàppale pour que incha Allah cantine scolaire mën a am rapidement au niveau du centre. Dinañ ko créer te dinañu jël ay partenaires yoo xam ne ñoo koy approvisionner incha Allah. Dinañu ay partenaires, y a des ONG qui sont là, y a des projets et programmes qui sont là. Bu jaree ñu xool avec le PAM, dina dugal loxoom si biir ñii, te PAM mi ngi fii à Kaolack, mën nañu jàppale. Y a d'autres structures qui sont là, ay World Vision, Parerba, lu mën a Nekk rek te bu si jàppee mu dem, nekkul lu jafe te day di gën a dimbali xale yi, te nekk na si li tax xale yi di gën di bàyyi jàng, surtout xale yi jigéen ñi. Leneen li mooy li ngeen soxla pour que ñu gën leen jàppale. Jàppale bi fii lay tàmbalee, accompagnement jeexee si bi ngeen amee liggéey. Te il faut mu am également un suivi pour que xale yi nga xam ne tàggat nañ leen fii, jàppale leen wala dugal leen fenn, ñu toog di xool xale yooyu naka nañ mujjee, parce que l'objectif mooy que xale yooyu mën a nekk ay chef d'entreprise, mën également di recruter ñeneen ñuy génn, ñu leen di jël foofu en stage, continuer di recruter. Maa leen gërëm, leen sant, wasalaam.